Ay jëriñu waañu kër Serigne Cheikh Fall Mbawar.
Waaw.
Naka la waañ wi demee?
Waañ wi la xanaa ñëw rek ci ndigal. Bu ñëwee daal fii la dongo yi nekk, kilifa yi moom ci biir kër ga lañ nekk, waaye nun fii la nekk. Bu ñëwee nun dongo yi daje rek togg, bu ñu génnee taal, ànd liggéey, loolu rek la.
Toggin wi ay xeeti toggin la wala benn façon la?
Ah, ban taale ba léegi de tufe rek lañuy togg, ñamu Tuubaa rek. Waaw, kuy toggal sëñ Tuubaa moom ñamu Tuubaa rek ngay togg, ndax tufe rek lanu baaxoo, loolu daal la.
Mu mel ne ay at a ngi nii sëriñ bi di ko taxawu gannaaw bi nga xam ne ndigal li way juróom bu baax wa sëriñ Aliou daana ko jëfe comme ni ko maam Cheikh Ibrahima Fall daan jëfe, waaye boobaak léegi rek ba nga yow daal ba nga xàmmee ko ba léegi ñamu Touba moom lañ ciy togg.
Waaw, loolu am na. Baay Faal yi moom loolu rek la ñuy def, ndax loolu mooy ndigal li, ñamu Tuubaa defar, sellal, muur, yóbbu, loolu moo ci moom la ñuy def waaw.
Ñaata mbana lañ fi taal?
Mbana yi nag neexu la yemale, ndax dañuy taal fi nun dongay, soxna yi taal ci biir, moo tax neexu la yemale.
Soxna yi taal ak li donga yi taal lenn.
Lépp dañ koy boole yóbbu.
Li ñuy tudde super moom nu muy mel?
Super moom xam nga loolu ay feer soxna see ko yor, soxna Njaxat ak soxna Faama Njaay. Yoolu ay ganaar la yu ñuy defar muure ko ca biir, ñépp du fa dem. Waaw, loolu soxna si moo ko yor, sàkk ay nitam yi koy liggéey. Bu noppee sëñ bi ci boppam moo fay demal boppam, defar ko, takk ko, yenal ko boppam ba ñëw, dongay dog ko jël. Nun nag nun dongay buñ toggee yàq muur yóbbu fi ñuy teg.
Ndax ñi togg fii daayira la wala dafa mel ne dañoo rax ay daayira?
Li lépp ay daayira la. Ku aju ci sëñ bi rek te nekk Touba da nga ñëw ci waañ wi, da nga ñëw andi sa doole ak sa pexe ak sa yéene. Bu ko defee mag ñi defar, xale yi taal, raxas, bu raxasee jox xale ñu taal. Fii daal mooy waañu dongo yi.
Fii ñu ne nii tey di kër maam Cheikh Ibrahima Fall, da ngeen na ñëw ci kër Cheikh Ibrahima Fall, ñu di ko wax Serigne Cheikh Fall Mbawar. Waaye Babul Mouridina maam rek la ko bàyyam duppee. Li muy def nag tey daf cee sofaat li nga xam ne moom waajuram mu tedd ba daan def.
Gis nañ ni ab super boo xamante ne dañ koy tudd si wàllu togg ndogu yi, te gis nañ ni yéen de yow la ñu fekk ngeen taxawal boobu lépp super am sëñ bi si boppam sax moo koy yëkkatil boppam. Super boobu loolu si mën a wax?
Super boobu nag bi nga xam ne sa maam Cheikh Ibrahima Fall la ñu fi, góor ñee ko daan togg, ay jigéen ñi yema ci daan ñuy wax Cheikh Tall Galo mu mag ak Cheikh Tall Galo mu ndaw, sëñ Modou Moussa Cheikh Tall Galo mu mag di ko toggal.
Ñi nga xam ne ñoo nekk xalifa Cheikh Tall Gallo mu ndaw di leen toggal, jëm ca Cheikh Mor Talla, Serif Assane. Waxtu woo xam ne ñu ngi togg super bi, kenn koo xam ne kii Yàlla dogal na jigéen nga, nga ànd ak lu jigéen di àndal ci lu jëm ci mpóot sax doo laal super bi. Man mii bi ma laataan yekk ndab lii damaa jàpp ba set door a yekk, te buñ nee bisimilah rahmaani rahiim teg dañuy jàpp ba set. Gis nga doomi Cheikh Abdoulaye ji di soxna Njaxat Mbàkke moo jiite waañ wi, moom waañ wi fa tabarakàlla masala ñu nekk fi ak moom nag di liggéey. Super bi nag di super boo xam ne waxtu wu ñu ko mësaan di togg, jamono xam nga day soppi ko, waaye bu ñu ko mësaan togg sëriñ bi day tëj bunt bi. Saa maam Sidna Aliyu boo xamee ne ñu ngi togg super bi day taxaw ne ku ñam bu ëllëgee du dugg ci waañ, ndax bëggul kenn koo xam ne xajamal na ko. Tey dañuy tànn ñi ciy togg. Kooku mooy super bi nag. Super bii saa maam dafa wax ni ku seetul bu laal bu jege dara, moom Sidna Aliyu jigéen du toll ci fi jigéen di toll doo fi laal dara. Kooku mooy Sidna Aliyu, noonu la fonke li te noonu la ko ñëpp fonke woon. Dañ daan tëj buntu yi daal di ñu togg leen, ku dikk te waroo ci dugg doo dugg. Tey nag dañuy sant Yàlla bi nga xam ne lépp dafa yaatu. Maam Cheikh Ibrahima Fall wan nu yoon nu tege ca yoon la. Secret bu am solo moo nekk ci super bi boo xam ne bii maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ko jox. Xam nga loolu.
Moo bëgg naa koo xam nag secret boobu.
Secret boobu nag mooy sëñ Bamba du ko xam ne kii ku ñuy defal lu ñëpp di gis la, dañuy secret. Te sa maam soxna mbar maam mbar sill nee na ma soxna maam say, ma ne ko Sill Maxtaar, mu ne ma xanaa xamoo ne dab yi jóge kër Cheikh Ibrahima daan ñëw fii ci sa maam. Sa maam sëñ Tuubaa da ko fonkoon lool. Wallaahi la sim nii la ma ko waxee. Gan gu mu mës a am danaan dem nañ ca dabi Cheikh Ibrahima ne bu fi doon am 3 fan o 4 fan moom loolu rek lay wax. Barke Cheikh Rafal nii la ma ko yaayi Cheikh Abdou Samad waxe. Wallaahi la sim ni ma lu fonkoon la woon. Ma ne ko mooy nun nii mu fi bàyyi de doon koo fonk lool, ndax fi ngay gis nii de nun ñi koy dirise de bala ñoo laal ñam mi dañoo jàpp. Ginaar yi saamaam da daan wax ah kenn du rey ba noppi, ah di baxal di ca sotti di lakkaat, lakk bi day métti, dee leen ko donkat, ñu ko donkat ba mu set ñu falaam ko raxas ko ba mu set. Teyit nag mën na maa waat ci Cheikh Ibrahima Fall ñam yi de ku ci lekk-lekk nga ñami àjjana, kooku mën naa ko dóor ci caméra Alxuraan ndax dafa ànd ak ndigal lu am solo. Saamaam bu ñu mos a andi kenn du mos xam nu mel fi mu ne nii, kenn du xam nu mel. Fee ma toog laay toog, maa koy xorom, maay def lépp. Xale yi dañuy liggéey rek ndax léegi tabarkàlla maa ngi sant Yàlla, waaye nam daan caf genn caf ka la am du am ñaar. Kooku Cheikh Ibrahima Fall la ko def. Xam nga loolu liggéey bu am solo, ku sellul bokkoo, ñi set rek a koy liggéey. Kooku mooy super bii nag Serigne Cheikh Fall Mbawar moom ko.
Ak mbokki taalibe yi lu jëm si ndogu Baye Fall ni nga xam ne moom lañ koy doxalee kër maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ndogu Baye Fall ni ñu ko doxalee kër Cheikh Ibrahima mooy ndog yu ci bari ña koy togg dañuy woor, buñ ko bu jant soo buñ ko lekkee mu tudd ndog. Fii nag ñu dul woor di liggéeyal Sëñ Tuubaa koy togg. Dama leen dépasse waaye man di joxe ci këram bu dee jullite bu ko joxee weeru koor ngoon bu ca lu mu ca lekk ca ngoon nga ndog la tudd. Ne dana joxe dépasse bu añ joxe boobu reer bu dul koor te du tax mu tudd ndog. Pastef bi ñu ko ci defee nag moo tax kër Cheikh Ibrahima Pastef bi ñu koy defee moom togg ko it Sëñ Tuubaa lan koy def. Dama leen moom buñ ko dogee baax na, buñ ko sotti woon ca kàmbayaat bu ëllëgee bu nu toggaat ko it. Ba Cheikh Ibrahima daal ba sëñ bi tàmbalee koor da koo santal ne ndog te da koo xamale ne itam dabee ngi ci dab yi. Kon nag te xam nga wax nañ fuñ ne benn tib nga jox ko kenn ku xiif moo gën tabax junniy jumaa. Togg lool ña ngi ko yit boo sëggantu yaa leen ko gën a bëgg wala ña ko yonoon boo leen ko séddalee du leen doy, nga muñ joxe ko ngir yàlla nag. Ku ragal yàlla yendoo xiif ba jant soo nga jox ko ko ñooñee la leen yàlla jaral, yow Sëñ Tuubaa da la ko jaral rek.
Bu mel ni ndog yooyu liñ naan yoonu murid amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la. Mu mel ni lu ñu togg tey ëllëg dañuy togg lu ko fooxu. Si biir togg bi ñu siy dégg ab super boo xëyee ne miin nañ ko si lool, ndax loolu mën nañ si amaat la.
Waaw, togg yi lépp la ñuy kii rek, maanaam super dañuy am loolu dañ koy toggee ca wanaaw ngir bëgg mu jëm ci kër sëñ ba, du ne ci mbedd mi ñëpp bët yi ñëpp ne ci. Bu ko defee nag la ca desit nañuy toggee lii lañ koy toggee rek, ndax daanaka man de ba atum dévalué balaa leen ne dootuñu ko def ceeb, ndawal lañ koy def ak pomme de terre ak yeneen, waaye gannaaw dañoo dévalué yokk daane yokk xaalis bi gën a seer, loo ci def ci tuyaabat ci lay gën a seer. Te innamaa nut'imukum li wajhi llaahi laa nuriidu minkum jazaa'an wala shukuuran. Xam nga yàlla moom daa am sariya am aqiiqa, te Sëñ Tuubaa daa wax ci yaar yëpp, ndax sariya da leen wax ne fa tuubaa li abdin ya'budullaha rabbahu bi tartiili qur'aani asiman yaqi karba. Alxuraan jooju mu ne xiraatu kan si wa jaay wa isati uniltu biha kaw ni la da laay saasiqi kitaabu ko diini wa xilli wa mun si addaani bi haadi wa nafsi bii sàkk. Nga xam ne kon sàkkaytu na fekk fàkk si fekk na alxuraan ko defaral bakkanam ba mu jur. Te alxuraan daa wax ne bakkan bu set boobu la sol xaddaaf laa mënta sàkka waxa daxaaba mën da saaxa. Fa Tuubaa jooju ñee ko moom bu aqiiqa bi di Tuubaa li abdin muridin saarixin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Xam nga fee boolewu ca yeloon te loola daa wax ne xidmatoo anil huyóobi asabat wala istiqaamatan wasafon waab xaadal xadima ilan najaay inna lasina saaroo li xidmati wala huma diyaari wasa jannati naada mu naa di ay ahlul xidmaat ci masaalik. Loolu la wax ne bu leen di tàbbaloo àjjana buñ dajalee nit ñi wakaabatal war a jawaawal xuma naada mu naa di ay na ahlul xidma. Boo xamee ne ñaq weeg tàngaay wi dar na nit ñi ba ku ne lab ci ñaqam kanam yi xundooñ ne aji woote day woote ne ana ñi daan liggéeyal yàlla, buñ ne noo ngi ni mun leen yéen dugg leen àjjana, lii seen yoon nekk yi du ngeen fekk àtte bi. Te mosre yi nit la ca wax dugg leen bi xëy na minna wa xayri fitna bi xayri mitna wa xayri fitna, nga xam ne amut lenn lu la ci kale wala jenn fitna buñ lay teg daal, duggal ci gaawal dugg daal lañuy sartante ak yow malaaka yi nga gaaw def ko rek. Loolu nag liggéeyal yàlla moo koy may. Sëñ tu Cheikh Ibra daneen ko jàng loo gis xam ko, waaye ku liggéeyal sëñ Bàmba loo bëgg am ko, te xam junni fayit bor am junni koy fay.
Mu mel ni sëñ bi kon mbir mi dafay tombeek li ñu duppee ay añi àjjuma, ñu miin ko si kër gi bu baax a baax. Sunu classe yi nga xamante ne amuñu si xam-xam, lan lañ si mën a wax?
Waaw, añi àjjuma it sama waajur yi ko daan def muy sëñ Ali Fall Mbawar, boo ba jumaa ji eggee sëñ Fall daa fab junni génne ko, boobu junni jafe na, sëñ Basiru lañ ko daan tudde, ne ko xam tur wi nu mu nar a tudd soor bu mag bi, kilifa gu dàq julli gu ne ñu tudde ko ko, mu ne leen kon sañ na maa lekkat sama junni. Fall daxus junni ci poosam, ñu ne ko kon nu mu tudd, mu ne Cheikh Ibra Fall Babul Mouridine, lamp Babul Mouridine, fab lamp ba def ca, te loole mu waxane moo ca nekk. Kuy fi ne bari na ku réer ko lamp bee lay leeral gindi la, booy dugg Tuuba liñ lay wax moom ngay jëkk a gis, booy génn it moom ngay jëkk a gis. Léegi nag sama waajur boobee mu rey nag toggi ceeb ne day ngénte jumaa ñi defee ne ca bis booba la yem, ajjuma ji ñëw mu delloo ko ci, mu ñëwaat mu delloo ko ci nagi sareet yi mu fi amoon la jëkke ba mu jeex mu soog a tàmbalee yónnee ci daral yi, te booba Tuuba amul daral, Mbàkke amoon daral 63 la woon, te da koy def ba 78 nga xam ne da koo togg ajjuma wàccub liggéey samedi, nga xam ne kon bañ na tardé togg gaa tax mu def ko. Bi mu ko toggee ci ajjuma ji samedi ji la wàccub liggéey. Noonee nag la ko saxale, te da am ñu ko daan wax naan ko ñam yi ngay togg bis bu set nag yi tee nga ci woon a liggéeyee leneen te fab ci loo yut sëñ bi rek ñi sàmm ko gone yi di ci liggéey mu ëppoon solo. Yàlla def nag bi ndeetal nag yi xewee nga xam ne am na nag yooyu ay 2000 ay saako ay peñu suukar lañ ko doon jaay ak paquetu warga.
Mu woo ña ko doon wax nag ne leen yéen li ngeen ma doon tere de fii ne sàmm sa doon sàmm seen nag yetu kese lañ dese. Man mi ngeen defee noonu damay yàqule nag, man ndeetali fekku fi samay nag te yóbbul nañ ma ko fu mu dul yàqoo. Loolee nag moo tax nu di ko ci barkeel. Te boobaa da daan def bu toggee, bu ñuy togg ndogu yi, bu koor ñëwee, bu bis bu set lay togg ndogu, bu ajuma ñëwee mu beraat añi ajuma yi boole ci. Man mit bi ma koy def am na ñu naan ma léegi tee ngaa yemaloon ci koor gi rek, gannaaw weeru koor la ajuma ji raaxaloo ci koor gi. Man leen ñey julli ji jumaa seen koor lañ fa yóbbaale, kon nag mayit mu yóbbu samay ndogu naa yóbbaale añi ajuma yi.
Sëñ bi, diggante Baye Fall ak jëf, lan nga ñu si mën a laaye biir? Ndax dañ naan comme julli Baye Fall julliwul woorul, ndax mën nañu wax ni jëf mooy jaamu Yàlla?
Ah, jëfay jaamu Yàlla fi ne ihmaloo la sun borom wax de, fa sa yaralaahu amalahu. Sun borom daa wax ne jëf leen, Yàlla ak jullit yi jub yi gis nañ li ngeen di jëfe. Xam nga fi ne man amala saalihan fa li nafsihi man saa fa alayhaa lañ wax. Fa man kaana yuminu billaahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut. Wax moom dañ ne waxal aw yiw rek wala nga noppi. Waaye fi ne leen lu Yàlla dikk inna lazina xaaloo moom xanaa inna lazina xaaloo rabbunaa la summa staqaamu, te it loola la ca tegaat nga xam ne yemuñu ci Yàlla sun borom rek. Seex Ibra nag loola taxan mu ne gannaaw man amali saalihan la sun borom wax, naa nekk ba fa ñuy waye fa ñuy fayee wax bàyyi jëf. Te it julli daa wax ne julli yër sa bàmmeel. Ibra Faal nag day wuti lu mu ca def, pax moo xam ne yàgg-yàgg ca nga jëm, da ngay wut lu ko nooyal. Sëñ Blaat waxan na ko, nee na li ci gën di farata mooy bàmmeel duy caaxaan ak dëgg la. Bis bu set nga gis ku yanu moroomam yóbbu fa te dootu ko teg bët. Kon nag loo nooyle wala nga baaxle ko, pax moo xam ne ca nga jëm war nga ko ca def, boo waxtu boo fay dem boo ko fekkut feesim nu dëll.